Tey am ñu bare ñoo xam ne nañ waaw, waxoon nañ leen ko, waruñu ko woon a wax. Gis nga léegi wàññi nañu les agences de notation là, wàññi nañu cote Sénégal, et cetera, et cetera. Am na ñenn ñi sax ñu ci mel ni ñu ci xaw a kontaan, mais sénégalais warut a kontaan ci situation yuy créer problème Sénégal. Mais bon, garaawut. Man loolu laa jëkk a jàpp ay satu ci lu ma rafetlu. Loolu moom laa gën a rafetlu, parce que boo jiitee réew di waxante ak waa réew ma dëgg, jàppal na di ngeen dem kanam, jëm kanam. Mais bu dee da ngaa jiite réew te doo waxante ak réew ma dëgg, doo mas a dem jëm kanam. Te loolu moom la, foofu la Sénégal jaar ba fi ñu tollu tembe. Alors ñaareel ba, man nga aussi di wax nit ñi dëgg, bëgg nit ñi tegu ci dëgg, te yow doo tegu ci dëgg. Loolu it mën naa ne loolu itam du tax am réew dem. Gis naa ne ñi ngi góorgóorlu. Am na ay yu ñu mën a wax, mais gis naa ne ñi ngi góorgóorlu, te yaakaar naa ne bu ñu ci saxee, gisoo même les fonds monétaires, Banque mondiale ak yeneen yeneen organisme de financement yi, ñoom nee nañu li ñu rafetlu ci affaire bi daal mooy ñii ñoom nekk ñu di njuuj njaaj. Comme nag nekk ñu di njuuj njaaj, yaakaar nañu ne dinañu mën a doxal ak ñoom. Mais ñun li nu gëm mooy, encore une fois, ñooñu c'est bien, mais d'abord et avant tout Sénégal, waa Sénégal ñoo koy développer. France du ko développer, FMI du ko développer, Banque mondiale du ko développer, Donald Trump du ko développer, Emmanuel Macron du ko développer. Sénégal ñooy développer Sénégal. Mel na ni loolu aussi ñoom comprendre nañ ko. Ba tax na defe naa ne ñi ngi jël matukaay yi ci war pour Sénégal war a mën a dem ca kanam. Ñi ngi koy jël. Des na xëy na am na ci lu ñu nekk te man yëguma ko, ak loo xam ne gis naa ne des na. Yooyu yaakaar naa ne fii ci kanam tuuti dinañ gën a gis daal que fondation aussi man nga bu dee dafa xóot, man ngaa cee yàgg. Léeg-léeg nga gis ay maçon, ay ingénieur nekk ci benn fondation yàgg ci lool ba nga ne waaw, mais ñi ñoom xanaa li ñuy tabax moom kañ lay feeñ? Fekk booba ñi ngi ci dañoo bëggoon mu dëgër. Loolu daal laa jàpp ne mooy jàngat bi ci ëpp solo. Xam nga soldaaru France yi dem nañu wala léegi ñu dem, defe naa commencé nañu dem. Des na ay problème yoo xam ne xëy na duñ ko mën di waxtaane souvent, mooy la question de la monnaie par exemple. Xam nga bor yi ñuy wax nii, bor yi li muy bare bare, soo demoon ba régler sa problème mu monnaie, problème mu bor yi bu doon ne maanaam dafa am diisaayu 100, bu boobaa problème mu bor diisaayu 30 lay am, 70% dina ci wàññeeku su fekkonte ne am nga sa monnaie nationale. Kon yooyu yëpp pour man jàpp naa ne bàyyi nañ ko xel, mais dafa am situation bu ñu fekk réew mi. Ah, loolu nag mënoo ne waaw fii laa ko fekk waaye compté wut. Non, non, il faut nga jéem a gérer fi nga fekk réew mi.
D'accord. En tout cas, on a bien compris li nga.